La doon laaj nga voyage boo xam ni ànd nga ci ak Wally Seck, bi nga dalee dund ak moom wala commencé liggéey ak moom boobu, nga dund loo xam ni touché na la yow. Xëy na wax nga ko, dem nga foo xam ni xëy na mosoo fa dem, mais ci voyage boo xam ne ànd ngeen quand même, nga dund loo xam ni xëy na mbetteel la woon ci yow quand même, surprise wala mbetteel boo xam ni amoon nga ko ci ki nga xam ne mooy Wally Seck ak évolution.
Waaw, dal na ma de, parce que Amérique bi ñu demee Las Vegas moom, franchement, c'était benn affaire boo xamante ni dama ko doon rêver rek. Benn jour mooy ñooñ di taxaw ci tibila di fecc. Comprendre nga, dugg ak naag moom ci benn boîte nii, xam nga, bi ñu gisee affaire boobu, bon, loolu bett na ma, muy yëkkati xaalis bu bari, ndeysaan, daal di may may. Loolu moom daf ma surprise, wax dëgg Yàlla. Waaw, Wally moom. Wally, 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 sénégalais yi dañ ko war a ñaanal. Baye Fall Wally. Wally, billaahi wallaahi taalaahi, barke Alxuraan, man mën naa waat ci kaamil ni ñenn ñi nga xamante ni sax dañ koo yéene safaan, moom da leen a bëgg.
Moom Wally Seck.
Ndeysaan. Mais nag nit ku xamul xamul, waaye daal ku Yàlla di xeexal nag moom doo xuloo.
Ok, Cheikh Anta Ndiaye la, yow mi bàyyi xel la chaîne des leaders ci ñiy liggéey ak Wally Seck. Cheikh, bu ñu doon waxtaanee ci li nga xam ni rek mooy tëgg, quand même gis nañu ni culturellement bi mu yaatoo Sénégal bariwul ay tëggkat yoo xam ni xëy na société bi considéré na leen entre guillemets. Lan nga gis ni moo manqué woon tëggkat yi par rapport ak présence bi nga xam ne am nañ ko léegi ci société bi? Wax nga ko, voyage nga fu nekk te représenté culture moo la ko may. Mu mel ni bëtu xeebeel bi ñu leen daan xeebee wala ñu baree bari ci yéen léegi tegeeku na. Lan nga gis ni moo waral évolution boobu am ci seen doxalin yéen?
Point bi neex na ma de, parce que xam nga, maanaam percussion bu njëkk, boo yoroon sabar génn ci mbedd mi sax, dañ lay xool bëtu tëggkat baa ngi ne di dem.
Absolument, tout à fait.
Comprendre nga? Donc te ñun amuñu lu raw sabar ak xalam Sénégal. Bu dee clavier, batterie, li mu mun a doon, tubaab yee ñu ko dàq 110 000 yoon, parce que ñoo ko moom. D'accord. Donc percussion nag mook sept notes yi ne ci clavier bi benn la. Sept notes ya nekk fii, sept notes yee nekk fee. Donc sept notes yi, do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, mooy ran tej temps bin mbax ce re, tu vois. Benn bu nekk ak nag li mu war a composer, na ko percussionniste bi nag xam ba tax mu mën a composer moom it. Bu ko xamul, du mën a xam valeur u sabar bi mu yor lan la, ndax sabar mën na accompagner musique yi na ci àdduna bi yëpp, mais ki koy def na fekk mu xam yan façon mode de musique moo am si àdduna.
Mel ni jàng la laaj aussi ak gëstu.
Lu ñuy Gëstu la, non, si lu ñuy gëstu la, parce que ñun Sénégal fii, li fi suñu maam bàyyi matul 20 rythme, matu ko. Ay ceebu jën, baara mbay, ay ndaw rabbin gajal de yaaba composé et tout. Donc gëstu la laaj.
Donc yéen xale yéen a war a gëstu ngir gën a mën ko doole.
Parce que suñu grand yi tamit dañ ci am part bu rëy. Suñu grand yi fii nekkoon dañu ci am part bu rëy, te duma tàyyi di ko wax. Parce que Sénégal, boo fi duggee dina la laaj Thio Mbaye, boo fi duggee dina la laaj Mbaye Dieye Faye, soo fi duggee dina la laaj Papa Ndiaye Géwël wala Aziz Seck Jërë wala Bakane Seck, tu vois. Ñooñu noonu ñoo war a defar ay pour exister. Bu ñu ko téye, nañ ko jox xale yi.
Ngeen am taxawaay bu am solo quand même ci culture. Ñu bari ci askan wi, li ñuy bàyyi xel mooy ki nga xam ne mooy lead vocal, en tout cas xëy na ci ñi ngeen di liggéeyal. Bon, dinañ leen di gis en tout cas si projecteurs yi, xëy na du ñàkk dinañ am possibilité de vie, di dund normal, am xaalis. Ndax tëgg bi am na lu mu la apporter ci sa dund la jiitu ngay dem fi nga xamee ni mooy Ramadan ak waa Faramareen, la jiitu ngay liggéey?
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, man fu ma ànd ak Wally Seck rek dama faa, fu ma ànd ak moom dama faa demaat, yóbbooguma fu ma demagul. Ndax Yàlla dogal na ni wër naa àdduna par rapport ak beneen façon xeetu musique bu bokkul ak sax mbalax. Donc loolu sant Yàlla la, maa ngi koy sante sunu borom. Musique nag moom li ma apporté bari na trop trop trop, ndax xam nga tey jii mënoo nekk ak say moroom, ngeen yaroondoo ci koñ, màggandoowee ci koñ, du ci juddu, du ci ngëneel, du ci dara, Yàlla seppali ci seen biir, def lañ loo xamante ni defu leen ko. Nga mën a tukki te doo xam fu visa di jóge, mën a jël jet privé te doo xam lu la fa dugal. Xam nga loolu sant suñu borom mënu koo romb. Mais nag du sa njàmbaar.
Après da ngay revenir sur terre, nga xam ni Yàlla mooy jël li ko neex def ko ci ki ko neex. Waaye nan nga koy delloowee njukkal? Xam nga nan la? Loolu mu la defal noonu, wàccee ko, jëlal sa bopp teg ci suuf, ba ña nga xama nag ka nga xama ku mu mun a doon, boo ko gisee ne la gënal sa bopp.
C'est intéressant.
Ñu moytu rëy rëy gi tuuti rek. Parce que art dafa xaw a bizarre. Da nga naan yaay tëggal diw, yaay tëggal diw, taxuta doon diw. Il faut que loolu bàyyi gars yi bàyyi ci xel. Parce que tëggal bi ngay tëggal diw, Yàlla nam ko def, ala kulli xaalin yaa ngi ci, da ngay dem ànd ak moom ca loola. Waaye bu mu la tax a soofantal doomu aadama, ndax boo soofantalee doomu aadama rek, lépp la sunu borom joxoon pour man delloo woo ko njukkal, te doomu aadama dafa am valeur.
Dafa am valeur. Am na lu mu la yàqal?
Ah.
Am na loo xam ne musique yàqal na la ko ci?
Musique, non, yàqaluma dara, mais daf ma teg coono. Mës na ma teg coono boo xam ne moom du ma ko fàtte ci àdduna, parce que dafa am benn producteur bu ma mës a yóbbu Chili, Santiago, mu ngi nekk ginnaaw Amérique latine. Ñu def benn festival, bu festival bi jeex, on était 20 personnes, ñëpp 19 personnes ñëpp daw. Yee, mu des man. Donc mu ñëw ne ma ndax da ngay ñibbi? Ma ne ko non, ñibbiwu ma, waaw, kiiwu ma, tooguma, damay ñibbi Sénégal. Donc bi Yàlla defee loolu, mu ne ma d'accord, accord, kon fajar gi ñu réglé, ma fay la, après yow nga dem, ok, sa billet dem ñibbi. Non, lu metti waay, barke Cheikh Ibrahima. Donc léegi Yàlla dogal bi ma yeewoo, ma dem di fëgg néegam, muy nelaw. Ma ni peut-être kii day nelaw parce que kenn répondre ma. Ma tëdd ci hôtel bi, midi ñu fëgg ma ne ma séance bi jeex na. Bon, ma jaaxle nag quoi, parce que war naa fa def 2 jours pour ñibbi si Sénégal. Donc ma ñëwaat fëgg néegam, fëgg, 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 wàcc réceptionniste bi. Xam nga gars yi def ay jéego, après ñu ne kii dem na.
Mooy promoteur bi la fa yóbbu.
Mu bàyyi ma ci dëkk bi dem.
Oh.
Dama yor 1000 pesos, seen xaalis pesos. 1000 laa ci yor. Donc lu méttee noonu moom, yaakaar naa ne Yàlla bu ko Yàlla teg jàmm. Bi ma génnee hôtel bi, xaw ma fu ma jëm. Ma toog ci hall bi, toog, toog, toog ba ay côté 18 heures, 19 heures, gaa ki nekk ci réceptionniste bi ne ma da ngay jël chambre. Ma ne ko non, non. Mu ne ma kon il faut nga dégager fi. Ma gàddu sama jéembe ak sama valise. Fanaan naa ci, ndeysaan, Yàlla mooy borom jaam ñi quoi. Fanaan naa ci gare presque une semaine, barke Cheikh Ibra, une semaine yoo xamante ni xaw ma loolu moom bu tomante woon ak seddaay moom, xam naa ni day compliqué. Xam nga, une semaine yoo Waaw, Santiago.
Te ci Amérique latine la woon.
Donc mu nekk lu metti loo xam ne di une semaine yi jàllee, sama xaalis bi ma yoroon jeex na, li ma yore mënul jënd kaasu café. Moo dugg ci benn, may dox bu gis benn bar cabaret. Mu dugg ci, fekk benn groupe latino bi doon jouer, tu vois. Donc bu ma toogee, commandé benn café di ko naan, te li ma yor matul café, looloo garaaw. Ma toog, groupe latino bi di jouer, bi xel naan ma gàddul jëmbe bi jouer, bi naan ma non, non, bul def loolu, bi naa ma defal lii. Mais li naan liggéeyu ndey dafa am solo. Ma jékki-jékki rek fippu, daal di tekki saagu jëmbe bi, génne ko, ñëw fekk leen ñuy jouer benn rumba. Bi ma gàddoo jëmbe bi, dama solo, tubaab yëpp gestu xool ma, kii way daal na ma ñëwal. Ma xuus ci biir tubaab bi di jouer, ñu may sànni ay xaalis.
Ñu lay sànni,
muy jouer, yéeg ci kaw scène bi. Toog jouer ak ñoom ba affaire bi jeex. Foofu sama métier wàllu na ma.
Wallu na la, ok.
Ndax affaire groupe boobu noonu, def naa ak ñoom foofu 3 mois yoo xamante ni dama doon wër biir Santiago, ay La Serena, fu ne dem naa fa ba am njëgu bi yëpp mu indiwaat Sénégal.
En même temps liggéey ak ñoom aussi, amaat xëy na beneen kii boo xam ne dooleeku na ci.
Loolu moom, waaw, mënu ma ko fàtte.
Gisoo ni am ngeen rôle boo xam ne war ngeen ko jouer? Parce que ñu bëree bëri par rapport ak mélomane yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel musique bi évoluer jamono ji ci monde bi, rawatina musique nigérien yi, gis nañu dafa am évolution boo xam ne daf ci am te manqué na lii di musique sénégalaise. Lan nga gis ni moo manqué? Mbalax bi la ñu évoluer wul mu ànd ak jamono, wala exactement tolluwaayam bi nga xam ne xëy na ñu bari gis nañu ni fi musique nigérien yi toll war na fa, mbalax waroon na fa dépasser normalement?
Waaw, donc dina xaw a compliqué parce que musique nigérien yi dañ jël seen propre musique bi nga xamante ni mooy seen traditionnel, valoriser ko, moderniser ko ba ñëpp di leen ci roy. Ñun nag Sénégal, mbalax bi ñuy def moo gën a compliqué naja bi. Moo ëpp recherche sax naja bi.
Moo gën a difficile à faire.
Moo gën a difficile. Problème bi mooy nekk lenn kese la, mooy Nan lañ ko war a mën a améliorer ba ku ne gis ci sa bopp? Dina xaw a metti parce que temps yi du benn. Ñee dañuy nekk ci temps bi tëk tak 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 tak, mi ngi ci wan bi. Ñun Sénégal dañ naan une, deux, trois, quatre, contre temps bi ñëw géey cinq. Donc day xaw a compliqué pour tubaab comprendre carrément lan mooy mbalax, comprendre nga. Donc ñi koy jouer ñoo ko war a mën a xool nan lañ ko xaw a ubbee tuuti rek, gën koo def leneen.
Mu gën a ànd ak jamono.
Mu gën a ànd ak Voilà quoi.
gën a am ouverture.
Loolu lay laaj.
Cheikh Anta Ndiaye mooy suñu gan sur la chaîne des leaders Senbuzz TV. Moom mooy ki nga xam ni mu ngi accompagner Wally Seck ci lii di doxalinu musicalam. En tout cas Cheikh, bu fekkoon ni rek am na loo xam ni mën nga ñu ko nettalil ci parcours boo xam ni jot nga ko dund ak PBS, loo xam ni xëy na loo rëccu la quand même, te da nga gis ni xëy na rek par rapport ak tarbiyu sa métier ak bëgg sa métier, xëy na moo tax nga dund ko te neexu la, mu ngi ak yow ba léegi, ci loo xam ne sa aar xëy na teg na la ko.
Ah non, ak PBS moom franchement dund ma fa lu ma naqari nag. Moom foofu moom franchement parler, donc li ma fa dund lépp daf ma neex parce que man PBS tax na ma xam mode musique yu bari. Avec Awadi tax na ma joué Stromae, Awadi tax na ma joué Tiken Jah, tax na ma gis Alpha Blondy et tout ça ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc foofu moom. Foofu moom jàng laa fa doon def pour man.
PBS.
Waaw, dama doon jàng foofu.
Alors.
Sama vieux père la, maa ngi koy nuyu de passage.
En tout cas mbégte la woon quand même, Cheikh Anta, mbégte la woon quand même franchement ñu am ak yow jotaay aussi, di la jéggalu quand même parce que gis naa ni gis nañu lu bëree bëri ci, jël nañu lu bëree bëri ci sa temps quand même.
Ndeysaan, waaw, contentement laa ci am rek parce que ñi ma seet si nii, ku ñu seet si, am na ñoo xam ne buñ leen seet si woon tey dinañu kontaan lool. Ndax du lu ndaw. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk site bi, mu gën a jëm ca kanam a kanam a kanam ba mu jëri ay télé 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 télé. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Ah, di la jaajëfal nag.
En tout cas merci.
Waaw, kontaan naa lool lool ndax dama yàggoon bëgg ñu jàkkaarloo.
Le plaisir est partagé, monsieur Ndiaye.
Donc mooy loolu.
Le plaisir est partagé. Alors dernier message booy jëmale ci musiciens yi quand même, képp kuy def musique, képp kuy yëngu ci culture, nga xool caméra bi rek, sa dernier message nga jëmale ko ci ñoom.
Waaw, li may wax daal dama koy wax suma mbokk musiciens yi: musique du làmb, musique du lu ñuy xeexee, musique du lu war a mitti, lu war a neex doomu aadama la. Donc li may wax mooy nañu soppante, bëggante, jàppante. Ku nekk mën ngaa def nekk fi nga ne doo yàqal sa moroom, ndax ku nekk ak ki la saf. Yàlla noppi na te nag Yàlla kenn du ko jiitu ci mbaram ndax moo raw paaka. Donc bu Yàlla ne waaw, ah, boo bëggee ne déet, déet da lay detteel te bopp boo tabaxul nag toj ko day xaw a jaxasoo. Donc may wax ni ñun ñëpp ay musiciens lañu, xamante nañu ci suñu biir. Ku nekk boo wéetee xam nga li nga man ak li nga manul.
Absolument.
Loolu Yàlla def na ko. Waaye dañu liggéey, dañu liggéey de. Mbir mi du ay wax, liggéey mooy tax nga dem, liggéey mooy tax nga raw, liggéey mooy tax ñu gis la ci seen yu mag yenn ca. Waaw, kon nag wax ju bari amul sens. Pat def liggéey.
Pat def liggéey. Cheikh Anta Ndiaye di ki nga xamee ni jamono ji mu ngi liggéey ak Wally Seck, moom lañ doon am ak jotaay. Mu doon mbégte quand même ñu am ak moom waxtaan. Di gërëm rédaction bi yëpp ci accompagner bi nga xam ne ñu ngi koy accompagner liggéey bi. Ousseynou Fall, borom Fall Shop xéewal. Cheikh Anta, dinaa la yóbbu ci Ousseynou Fall incha Allah.
Waaw.
Mu jox la ci chemise yu baax yi incha Allah.
Waaw, gis nga, waaw, parce que ni nga def nii am na maanaam.
Dinañ fa dem incha Allah rabbi. C'était plaisir ñu janoog moom. Dig daje beneen jotaay sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.